Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di feddali ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi di moom Yàlla subhanahu wa taala. Li mu wax ci téere bi loola rekk di dëgg, waaye yoon wi gën a jub mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon jàngale ko ci diine ji, loola rekk di njub. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppee ko aw yoon ci diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, indiwu ko. Loola loo tuddee ne mooy bidaa, mooy lañuy sos gannaawam. Nee na ak réer la te sawara la yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci téere bii di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julle. Al imaam al muhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahmatullahi alayhi dajale ko ci axaadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadiis yi ñëw di wax ci sifatu salaa. Mu dajale see lu am solo, tuddee ko ne fi mu daan kàbbaare moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi mu daan sëlmale, mboolem li ci ñëw ci melokaan, ba mel ni ne da nga jàkkaarloog melokaan woowa di gis moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan julle. Ndax bi Yàlla subhanahu wa taala farataale julli, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci kanamu saxaaba yi dal di julli ni ko ko Yàlla digalee ak niñ ko fa sante. Saxaaba yi di ko gis, mu bañ ko ba yéeg ci kaw mimbar ba ngir ñépp gis ko. Boobu daan sujjóot comme niñ ko rombee woon, da daan wàcc mimbar mi ngir mën a sujjóot. Ba julli ga jeex, bi mu sëlmalee mu ne leen: innama sana'tu hada li ta'allamu salaati wa li ta'tammu bi. Li tax ma def lii mooy ngir ngeen roy ma ci julli gi, gis nii ma jullee ngeen jullee ko ni, waaye ngeen jàng sama julli. Loolu boroom xam-xam yi jëlee ci ne julli dees koy jàng, julli dees koy jàng. Kadalika julli bi dafa war a jàng nan la Yonent bi jullee, warta nekk koo xam ne rek dafay julli rek nu ko xelam joxe wala ni mu fekkee waa jamonoom du jullee noonu ak ni mu gisee nit ñi di julli. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko woon lool, da ko ne woon julleel comme nii nga gisee ko ni ma jullee ko, sallu kama raaytumuni usalli. Waxu ko ne ni nga fekk nit ñi di jullee rek del jullee noonu, wala li la sa xel jox rek nii lañu war a rukkooe, wala nii lañu war a taxawe, wala nii lañu war a jàngee ci julli nga jullee noonu. Waaye da ko delloo ci boppam. Ci noonu lañuy gisee solo ci jàng julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Ñu taxawoon ci titre bi mu tuddee woon tartilul qiraa wa taxsinu sawti biha. Am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi gam daan firi am njàngam, maanaam di jàng loo xam ne lu set lu leer la, waaye rafetal li nga xam ne mooy baatam ci njàngum alquran. Ñu limoon ci ay ahadith ba taxawoon ci xadis bay wax naan: taallamu kitaab Allah wa taahaduuhu waqtanuuhu wa tagannaw bih, fa walladi nafsi biyadih la huwa ashaddu tafallutan min almaxaadi fi luqli. Alimaamu Alalbani rahimahullah jiital ci ne wa kaana ya'muru bittaganni bilquran fa yaqul.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digle ñuy rafetal am njàngiin, di rafetal njàngiinum alquran, lu ñu tuddee at-taganni. Te romboon nañ xadis ba, man lam yataganna bil quran. Wala mooy taganni. Ci xadis bi mu ne wa tagannaw bi. Bu jiitu loolu mu ne taallamu kitaab Allah, na ngeen jàng téere borom bi tabaraka wa taala, muy alquran. Na ngeen jàng alquran. Te njàngum alquran buñ ko waxee dafay ëmb moo xam qiraa, maanaam di ko liir la, ak comprendre ko muy alfahm, waaye ak jëfee. Loolu lépp dafay dugg ci taallum alquran. Waxaat ci beneen xadis, xadis Uthman: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen nit ñi, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Fii mu ne taallamu kitaab Allah, na ngeen jàng téere borom bi tabaraka wa taala, muy alquran, dee leen koy jàng. Waaye wa taahaduhu, na ngeen sàmmante ak moom, ndax alquran dafa bokk ci xéwali borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Dafa nekk téere boo xam ne loo ko jàng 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 ak kilo ko gën a mokkal, bu toogee lu yàgg jàng ko rek dafay rocceeku, dafay wàññeeku, mokkal ba dafay wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku ba dem yoonam. Comme ni mu ko waxee fii: fa walladi nafsi biyadihi la huwa ashaddu tafallutan min almaxaadi fi luqul, ci beneen riwaaya min albairi fi uquliha. Te loolu ci yërmande Yàlla bokk ak xéewalam, comme ni ko borom di waxee, ndax nit ki bañ a dogoo ak téere borom bi tabaraka wa taala. Bu fekkoon boo ko xesee ba mokkal dootoo ko fàtte, kon ku xes ba mokkal dootu jàng alxuraan, ah moo ko fàtte. Waaye le fait que da ngay jàng di fàtte, di jàng di fàtte, doo dogoo ak téere bi. Saa su ne da ngay soxla di jàng, saa su ne da ngay soxla di nafar ngir mu bañ a dem. Ndax nee na fii: fa walladi nafsi bi yadi, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, muy Yàlla subhanahu wa taala, alquran ji la huwa ashaddu tafallutan, moo gën a gaaw ci dem, min al maxaadi fi l uqli, ci gëléem gu ñu tënk. Gëléem gu ñu tënk, sàmmkat yi bu ñu yóbboo jur ga ba sa àll ba ñuy sàmm, maanaam di lekk, moom mu bëgg a toog fenn di leen xaar ba ñu kii, mu yóbbuwaat leen. Yeesaay gëléem wala sax même aw fas des koy tënk, maanaam nga takkee ko noo xam ne dina mën a di avancer ndànk-ndànk di lekk, waaye du sori. Loolu mooy al uqlu. Al iqaal mooy ñu tënk gëléem gi ci dajale ñaari, maanaam dajale loxo beeg tànk bi ci buum ngoo xam ne dafay gàtt, mën na di avancer ndànk-ndànk di dem. Waaye bu sàmm ba toogee lu yàgg, mën naa sori, mën naa sori. Mu ne alxuraan nag moo gën a gaaw gëléem gi noonu muy avancé ndom noonu ndànk-ndànk. Alxuraan ko gën a gaaw. Alxuraan ni muy roccee ko ak ni muy demee ci ki ko mokkal ba noppi te du ko nafar, du ko taahud. Taahud mooy di saa su ne nga si dellu, saa su ne nga si dellu, di sàmmwante ak moom. Alxuraan ko gën a gaaw ba dina dema dem sax ba dara dootu fa nekk. Am jëlal saar wu la neex, mokkal ko, mokkal bi gën a dëgër ci mokkal yi. Boo toogee 3 fan nafaroo ko, bu doon 100% nga ko mokkal, degré bi day wàññeeku, mën na nekk li 90% rek nga ko mokkal wala 95%. Toogal une semaine nafaroo ko, toogal weer nafaroo ko, toogal 2 weer, 3 weer, nga delluwaat ne ah, mokkaloon naa saaru sàngam de, xaaral ma jéem koo tari. Toogal at jàngoo ko. Idan dafa bokk ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala ngir ñu bañ a dogoo ak téere bi ak luñ ko mokkal mokkal ñu koy taahud. Al wajhu shahid, maanaam xadis bi li tax mu indi ko fii, jubluwaay bi mooy wax ci mu wax wa tagannaw bi, bu ngeen koy jàng, bu ngeen koy jàngit na ngeen neexal njàngin ma, wa tagannaw bi. Kon loolu la jublu ci titre bi, maanaam ni mu titre bunt bi.
Waxaat ne wa yaqul laysa minna man lam yataganna bil quran. Xadis bi ñu junjoon sax, kon ñëwagul woon, mi ngi soogu ñëw. Xadis boo xam ne imam Abu Dawud solo na ak ñeneen ci borom téere yi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna, bokkul ci nun, man lam yataganna bil quran, ci koo xam ne du neexal njàngiinu alquran, bu koy jàng du neexal njàngin ma, kooku bokkul ci nun. Loolu waxoon nañ ne dafa bokk ci alfaadu alwaid, maanaam ak tëkku la. Yenente bi bu ne nangam ku ko def bokkoo ci nun, loolu ak tëkku la. Jullit dafay moytu loolu, kon sori ko, fexe alquran bu koy jàngee ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jànge. Alquran waxoon nañ fii dafa nekk loo xam ne tawqiifi la. Tawqiifi mooy loo xam ne amul ijtihaad, du nit ku nekk moo ci xalaat ay xalaati boppam ne nii la, déedéet. Ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jëlee ci Jibril, alquran wax Yàlla ni ko borom bi tabaraka wa taala joxe Jibril, sante ko ko, mu joxe ko noonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Jibril jàngale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci tàmbali ga, ci njëlmbeen, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay sax bu daan yàkkamti ngir bañ a fàtte, da daan gaawtu. Yàlla sant Jibril ne ko mu wax ko ne borom bi tabaraka wa taala wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa ida qara'naahu fattabi qur'aan. Lu jiit loolu mu ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, jarul nga yàkkamti. Ibn Abbas, xadis bi la Buxaari, ma yenente bi da daan yëngal làmmiñam ngir maanaam comme ku bëgg a mokkal rek dara, di ko répété ci lu gaaw, di ko répété ki nga mokkal ko. Jibril ne ko déedéet, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, du gaawtu. Fa ida qara'naahu fattabi qur'aana, ay qiraata, déglu ma man Jibril nii ma la koy jàngale, bu ma ko jàngee nga jàngee ko noonu, nga jàngee ko noonu. Yàlla subhanahu wa taala garantil ko ne ko doo ko fàtte. Sa nuqri'uka fala tansa. Fàtte gi moom teg ko ne la yow doo ko fàtte, alquran doo ko fàtte, waaye li am solo mooy jàngee ko rek nii ñu la ko sante, jàngee ko nii ñu la ko sante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee noonu alquran, daan jàngee noonu alquran, jàngalee ko noonu saxaaba yi. Saxaaba yi noonu lañ ko jàngalee seeni ndonga ci taabi'un yi, taabi'un yi noonu lañ ko joxee génération ba topp ci ñoom ba nii mu yegsee ci nu. Comme ni ko borom di waxe, alquran dañ ko riwaaya bi tawaatur. Tawaatur mooy mbooloo mu takku jëlee ko ci mbooloo mu takku jëlee ko génération par génération. Yàlla subhanahu wa taala ku sàmm téeréem bi la ba si njàngin ma. Moo tax tey foo dem ci àddina, sow ak penk, njàngin ba benn. Ka nekk Indonésie ak ka nekk Ndakaaro, ka nekk Amérique ak ka nekk Australie ñoo si yam, ka nekk Chine, ndéem même xiraa la ñuy jàng rek, jàng na benn. Moo tax tey ngay gis ci concours international yi, xeet bu nekk jóge fu nekk ci àddina bi, buñ dajee ci barab, jury yi mën nañoo jóge tamit fu nekk. Maanaam ñi leen di àtte, ñi leen di déglu, kii mën naa jóge Sénégal, kii jóge Makka, ki lay jóge Égypte, ki lay jóge Indonésie, ñu toog ci même table, kii jàng ñëw toog jàng, même règle yi la, même njàngin mi la. Xale yi mën nañoo jóge fu ne, mais même njàngin mi la ñuy jàng. Loolu dafay wane sàmm gi borom bi tabaraka wa taala sàmm téeréem bi, di wane ne njànginum alquran tawaatur rek ci la jaar. Kon du nit ki mooy toog dinaa man nii laa ko mën a jànge alquran, yéen a bëgg a diisal mbiri rek, waaye nu ko waay mën a jàngee baax na, déedéet. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis yi ne ku ko dul jàng di neexal njàngin ma, man lam yataganna fa laysa minna, bokkul ci nun.
Léegi nag waxoon nañ ci neexal ba, jubluñ ci rek neexal baat nii, waaye awalan respecté yi nga xam ne mooy règle yi tajwid. Te tajwid buñ ko waxee nekkul lu dul i'taa kullu xarf xaqahu wa mustaxaqahu kese. Maanaam araf bu nekk ci alquran, alquran dafa wàcc ci làmmiñu arab. Araf bu nekk nga jox ko àqam niñ ko war a waxee, nga xam ne xaa ak xaa duñ benn, nga xam ne siin ak saad duñu benn, ak thaa du benn, nga xam ne daal ak daad duñu benn. Benn bu si nekk nga génne maxraj ba fa mu war a génne, loolu mooy araf bu nekk nga jox ko àqam ak mustaxaqam ci axkaam yi, maanaam li ñuy tuddee axkaamu tajwid. Te loolu arab yi noonu lañ daan waxe. Bu ko defee nga respecté atte yooyu, loolu moo jiitu nga respecté li nga xam ne mooy atte yooyu xam ne ci rawatina ci araf yi, boo ko waxul ni nga ko war a waxee, wala nga damm ko, wala nga waxee ko neneen, mën na changer baat ba, mën na changer sax la muy firi. Te boobaa jàngatu Alxuraan leneen ngay wax, ma waxool Yàlla wax, leneen nga wax, waaye waxool li la Yàlla wax. Kon looloo tax Alxuraan am particularité ci niñ ko war a jàngee, ñu war koo jàngee ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee. Mu ne wa yaqul, daan na waxit ne ma adina allahu li cheyin ma adina, wa fi lafd ka adanihi li nabiyin xasani sawt, wa fi lafd xasani tarannum yataganna bilquran yajharu bih. Xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi tabaraka wa taala dégluwul kenn comme ni muy dégloo kii. Ma adina bi maana ma samia, ay ma stamaa, ma stamaa allahu li cheyin min kalaami nnaas kama stamaa ila hada. Borom bi tabaraka wa taala du déglu kenn comme ni muy dégloo kii. Kan? Mu ne ab yenente boo xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko wërsëgal baat bu neex, xasani as-sawt, yataganna bil quran, muy neexal njàngin ma ci alquran, yajharu bihi, di ko biral, di jàng ci kaw njàngin mu neex ci baat bu neex. Kooka borom bi tabaraka wa taala da koy déglu lum dul déglul kenn, ndax waxi borom bi tabaraka wa taala lay jàng, li gën ci wax, xayrul kalaam, ni koy ubbee saa su ne, xayrul kalaam wa axsanul kalaam. Kon lii ngëneel la ci rafetal njàngiinum alquran. Borom bi tabaraka wa taala dafay déglu boroomam, dafay déglu boroomam kiy jàng lool. Wa qaala li abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu: law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika al-bariha laqad utiita mizmaran min mazamiri ali Daawud. Faqala Abu Musa: law calimtu makanak la xabbartu laka taxbiira. Ci xadis bu wér boo xam ne al imaam al Buxaari ak imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa génn këram, bi muy dox mu dégg saxaabi bii di Abu Musa al Ash'ari radiyallahu taala anhu di jàng alquran ci këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di ko déglu, di déglu njàngam ma, di déglu njàngam ma, déglu, déglu, déglu ba kii mu dem. Bi mu xëyee ci la wax lii Abu Musa, ci ne ko: law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika albariha, biig day soo ma gisoon, maanaam Maa ngi taxawoon di déglu sa njàng ma, dama taxawoon di déglu sa njàng. Laqad utita mizmaran min mazamiri Ali Daawud. Yow day Yàlla wërsëgal na la baat bu neex bu rafet comme yent Yàlla Daawud, baat ba ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon mu rafet lool, mu ko daan jàngee az-Zabur. Al-ulama kama allaqa al-allaamatu al-Albani rahimahullah fi hada al-hadith qaalu al-muraadu bil-mizmaari huna as-sawtu al-hasan, wa aslu az-zamri al-ghina, wa alu Daawud huwa Daawud nafsuhu. Ñu ko ne laqad utiita mizmaara min mazamiri ali Daawud, Daawud ci boppam la ci jublu. Wa alu fulaan qad yutlaqu ala nafsi, wa kaana Daawudu alayhi salaam xasana as-sawti jidda, kama qaala an-Nawawi rahimahullah. Yonent Yàlla Daawud, Borom bi tabaraka wa taala da ko wërsëgaloon baat bu rafet lool, baat bu neex lool ci nam daan jàngee waxi Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Musa, yow it Yàlla subhanahu wa taala jox na la baat bu rafet bu neex nam ko joxe woon Daawud alayhi salaam, ndax li ma dégg biig nga jàng ko ci Alquran day neex na lool. Ci la ko Abu Musa ne law alimtu makanak la xabbartu laka taxbiira. Bu ma yëgoon sa taxawaay woow ne yaa ngi may déglu, dina gën a rafetal sama baat, dina gën a rafetal sama baat. Loolu nag bokkul ci ngistal, loolu du bokk ci ngistal ne diw may déglu rek xaaral ma gën a rafetal sama baat bi, déedéet. Fii Abu Musa li mu wax fii ngir gën a dugal mbégte ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga saxaaba yi dañoo xëroon ci Yonente bi sallallahu ak lépp lu koy bégal. Comme xam ne ne Yonente bi daa bëgg lii, xaaral ma gën a def loo xam ne day gën a bég moom, donte ne yàqul dara ci ak wéetale, maanaam ixlaasam digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala, bal loola jeneen jaamu Yàlla la, maanaam dugal mbégte ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu, ne bu ma xamoon ne yaa ngi may déglu day, kon dinaa ko gën a neexal, dinaa ko gën a neexal. Kon Abu Musa ci muqri'i as-saxaaba la bokkoon, maanaam ñi dajale woon Alquran ci saxaaba yi ak ñi ko mënoon a jàng lool ci ñoom la bokkoon, comme ñoom Ubay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yeesaay di leen déglu, ndax Ubay ci boppam nee na ko Borom bi tabaraka wa taala daf ma digal ne naa déglu sam njàng. Ubay ne ko man sammaani, man la Yàlla wax? Mu ne ko yow. Ubay daal di jooy, daal di jooy. Mu tàmbali sootu Nisaa di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba yegg ci laaya kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahida wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ubay ne Yonente bi sallam ne ma xasbuk, maanaam doy na. Mu ne ma gestu, faltafattu fa ida aynaahu tadrifaan. Ma gestu rek moom it Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jooy, bët yaa ngay sotti, rongañ yaa ngay sotti, muy jooy. Mu ne ko doy na. Kon saxaaba yi ñu xëroon lañ ci lii di njàngum Alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen déglu, rawatina nañ daan rafetalee seenum njàngin. Fii loolu tax al imaam al Albani rahimahullah fas bunt bi ci ne Alquran dañoo war di rafetal njàngin ma, moo xam ci julli la, moo xam ci biti julli la, moo xam ci julli la, moo xam ci lu dul julli la. Gannaaw gi mu indi beneen titre ci alfatxu ala al imam. Alfatxu ala al imam, alfatxu ala al imam mooy gàgganti imam, gàgganti imam, loolu mooy alfatxu ala al imam.
Mu ne wa sanna sallallahu alayhi wa sallam alfatxa ala al imam ida lubbisat alayhi alqiraa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo sunnaal, moo yoonal ñuy ubbi ak di gàgganti ki nga xam ne mooy imam ki jiite nit ñi ci julli, bu fekkee njàng ma dafa jaxasoo ci moom, mbaa li ñuy tuddee gag, mu gag, ñu gàgganti ko. Waaye nag lii dafa am li ñuy tuddee ay dawaabit, am li ñuy tuddee alfiq, fiqhu alfath ala al imam. Dafa am ay règles yoo xam ne ñi koy def war nañ koo respecté. Ñaareel ba mu am lu ñu tuddee fiq ci naka ngay fatxee ci imam, ndax ñenn ñi dañuy dégg al fath ala al imam rek jàpp ne mbir mi daal moom lu ñu boyal la, ba yenn saa mu indi ay perturbation ci julli. Naam, awalan ki nga xam ne moom mooy fath ala al imam, comme ni ko téere yi waxee, al Axdari yu junj na ko, awalan na xaar ba gag googu daal di am, wala imam bi juum ci njàng mi njuumte moo xam ne amul sikki sàkk, lu ko wóor la ne li njuumte la, nii mu jàngee laay ji day laay ji tëddeewul noonu, du ci benn qiraa nag, nga am ci lu la wóor, bul ci am dut. Maanaam ñenn ñi moom imam bi commencé kii rek ñoom jëli nañ lu yàgg, te yenn saay sax du njuumte, loolu njuumte la, maanaam jëf jooju njuumte la, dafa war a am yaqiin ci ne li njuumte la. Ñaareel bi na dal, maanaam bu mu yàkkamti, na xaar ba imam ba daaneel, bu naree continuer na ko fàtte, na ko fàtte. Ñaareel ba bu fekkee gag la, gag mooy mënatu la dem, imam bi jàng laaya wara continuer laaya ja sa topp wala baat ba sa topp mu gag, boobaa it dañu ne na nga dal. Bu fekkee imam bi dafa fas yéene delluwaat ñëwaat, bàyyi ko mu delluwaat ñëwaat, bu yàkkamti, bu yàkkamti, bu delloo ñëw demul delluwaat ñëw, boobaa mën nga ko fàtte. Amma imam bi noo yeegul sax, noo yeegul sax nga daal di koy fàtte. Yenn saa loolu seytaan daf si am madxal, waliyaadu billah. Nañ moytu madaaxil asheytaan ci wàllu woowu. Kadalika ñi nga xam ne ñoo gën a jege imam ñoo gën a yell ci fatxu ko. Moo tax Yonente bi sallam daan wax saxaaba yi: li yaliyani minkum ulul axlaami wan nuha, ñi may gën a jege ci yéen, ñi topp ci man sës rek, na nekk ñoo xam ne ay woroomi xel lañ, woroomi xel lañ. Ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran ñoo gën a yell ci jege ki nga xam ne imam bu amee, bu gàggee ñu gàggante ko. Kadalika julli gi dara bu ci xewee, ñoom ñu nekk ñoo xam ne mën nañ koo taxawee. Amma koo xam ne dafa nekk ci sàpp yu mujj ya, wala foo xam ne sax imam pour mu dégg ko problème la, imam bi gàgg wala imam bi jàng juum, moom mu taxaw fële di ko gàggante. Ah, yenn saa yi bal ci masjidul haram wala jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay jullendoog nit nii, imam ba diggante moom imam mën naa nekk kilomètre wala lu ko ëpp, ñu jàkk dafa rëy. Bu ko defee imam ba moom ma nga fële juum, ki nekk sama wet ni di ko corriger. Yow kan ngay corriger? Yow da lay dégg. Ah, kon loolu njuumte la, dafa am ay dawaabit yu ñu war a respecté, waaye ñu xam ne sunna la, maanaam imam bu juumee ñu corriger ko. Dane faqad salla salaatan, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa julli bis, fa qaraa fiha, mu jàng ci julli ga, bi mu jàngee fa lubbisa alay, njàng ma daal di jaxasoo ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ak njaxas ci njàng ma, kenn corrigé, saxaaba yi kenn waxul, saxaaba yi kenn waxul.
Falamma nsarafa, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sëlmalee, qaala li Ubay, mu gis Ubay ibn Kaab mi leen waxoon sànq la waxoon nañu bokk na ci xamalatu kitaabillah, ñu mokkaloon Quran, saxaaba yi. Mais xoolal yaru saxaaba yi. Yonente bi ne ko: asallayta maana? Ndax julle dangaa julle ak man léegi, maanaam yaa ngi fi woon ci julli gi? Qaala naam. Mu ko hankañ, fi laa jullee ak yow. Qaala fa ma manaaka an taftaxa alayya? Lan moo la tee bi ma gagee nga gàgganti ma? Lan moo la tee nga gàgganti ma? Kon saxaaba yi fii la leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ci loolu, maanaam seenug yar mayu leen woon, wala kadalika ñu am dut, ndax saxaaba yi loolu yenn saa da leen dal. Yonente bi day def dara, ñu ne xëñ na loolu daa am lu mu si jublu, wala xëñ na waxyu la, xëñ na nangam la. Kon ba mu jullee ñaar ràkk jóg di dem yoonam, te julli gi ñeenti ràkk la. Ki ko doon muy Dul Yadayni, ki ko doon interpellé dana ko: aqasurat salaa am nasit? Ndax Yàlla dafa wàññi julli gi wala dangaa fàtte? Mu ne ko benn amu si, maanaam julli gi wàññi wuñ ko te fàtte wuñ. Pour moom ñeenti ràkk la julli, pour moom ñeenti ràkk la julli. Ci la ko Abu Bakr ak Omar ne ahankañ, ñaar ràkk nga julli. Ci la delloowaat. Kon lan moo tax waa ji tëbul rek ne ko: Yonente bi, lu tax nga julli ñaar ràkk? Nee na ko ndax dañoo wàññi julli gi. Kon dañoo toll ci jamono joo xam ne wax yu dafay wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla di wax ak moom, mën na nekk lii mu def wax yu la. Kon bi mu gagee ci julli gi, wala bi njàng mi jaxasoo ci moom, saxaaba yi ne teg, kenn corrigé wu ko, te pourtant ñu mokkal Alxuraan ñi gannaaw comme ñoom Ubay, kenn waxul loolu. Ci seenu yar la bokk ñoom saxaaba ak seenu fiq. Waaye nag après ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam joxe feu vert ci ne saa su gagatee ci julli wala mu juum ci njàng ma, nañ ko corriger, nañ ko gàgganti. Xadis bi al imam Abu Dawud solo na ko. Gannaaw gi mu teg ci al istiaadatu wa taflu. Li jiit loolu, ñu jëlee ci xadis bi weesu ne kon gàgg ak imam bi gàgg ci julli ak Alquran di jaxasoo ci moom, loolu lu mën a nekk la. Bal dal na sax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te bu fekkee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la dal, keneen taxut ñuy wax, keneen taxut ñuy wax. Mu teg ci al istiaadatu wa taflu fi salaati li dafci al waswasa. Lii it sunna la, sunna la ci ki nga xam ne dafay am ay jiixi jaaxa ci julli ak cheytaan, seytaane di ko sonal ci julli gi muy julli, di ko indil ay jiixi jaaxa ak di ko jaxase ci julleem. Ki nga xam ne loolu da koy dal, lan la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal? Ndax am na cheytaan bu ñu tuddee al xinzab, bi ñu tuddee xinzab, moom loolu lay def. Moom jullikat yi lay song, di la indil ay jeexi jaaxa ci julli ak di la jaxase ci julli saa su ne. Moo tax mu ne wa qaala lahu Uthman ibn Abi al-Aas radiyallahu anhu: ya rasul Allah, inna ash-shaytaana xaala bayni wa bayna salaati wa qiraa'atihi yalbisuha alay. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu xinzab, fa ida axsastahu fatacawwad billahi minhu watful ala yasaarika talaatan. Qaala fa facaltu dalika fa adhabahu allahu anni. Xadis bi al imam Muslim solo na ko, mu xadis bu wér. Kenn ci saxaaba yi kuñ naan Uthman ibn Abil Aas radiyallahu taala anhu moo ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ya rasulallah, yow mi Yàlla yónni, man day seytaane daf ma sonal.
Day dox sama digganteeg sama julli, day dox sama digganteeg njàng mi may jàng ci julli, yalbisuha alayya, di ma jaxase. Kon ñu gis ci loolu it, seytaane day def lool, daf lay jaxase ci julli, moo xam ci sifa bi la, maanaam ci ndax ñaar rakk nga julli wala ñett, li ñu tuddee si sàkk yooyu noonu ak waxam yooyu, wala ci njàng mi la, mu lay jaxase, mu lay jaxase ci njàng mi, yalbisuha alay. Mu jàmbat ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daaka shaytaan yuqaalu lahu xinzab. Ki def loolu seytaana mi ñuy tuddee xinzab la. Shayatin yi dañoo bari, kii moom lool mooy liggéeyam. Xinzab, xinzab loolu mooy liggéeyam. Jullikat yi la spécialisé moom, boo kàbbaaree mu ñëw. Ñëw na ci beneen xadiis, seytaan bu déggee nodd dafay daw, moom tur Yàlla la xajoowul, mënu ko dégg. Bu déggoo nodd dafay daw, du jege foofu yépp. Bu noddukat bi noppee mu ñëwaat, bu nit ñi kàbbaaree julli, mu commencé liggéeyam, commencé liggéeyam. Xinzab mi nee na loolu lay def. Fa ida axsastahu, saa soo ko yëgee ci sa julli, muy njaxase googu ak wala njaxas googu mu lay def, fa taawad billahi minhu. Première solution mooy nga muslu ci Yàlla, musala ci moom. Neel audu billahi min ashaitan arrajim, audu billahi min ashaitan arrajim, waxal lool. Ñaareel bi, watful ala yasaarika thalathan, nga tufli ci sa fi féete sa càmmoñ ñetti yoon, ñetti yoon. Loola nees koy defee, borom xam wax nañ ci ñaar: imma istiaada boo def nga boole ci tufli, wala nga def istiaada benn yoon comme zahir xadis bi, tufli bi nga def ko ñetti yoon, ndax loolu la mu jël fii. Par exemple nga ne audu billahi min ashaitan rajim, audu billahi min ashaitan rajim, audu billahi min ashaitan rajim, wala audu billahi min ashaitan rajim. Loolu mooy tuf. At taflu, at taflu genre tufli la, mais bu woyof, bu woyof. Wax ñu la nga tufli woyof ni ñu defee ci naf, dafa am ay darajaat. Kam baqi min adan? Naam, am ay darajaat, dafa am naf, am tafl, am busaaq, am ay darajaat. Tafl nag dafay woyof, mën na ànd ak ay kii ndaw rek étincelle. Loolu mooy at taflu. Kadalika ala yasaarika, doo geesu, da ngay julli, xibla nga jublu, mën nga def taflu comme ni ngay booy sëlmal si julli rek, waaye du dem sax comme sëlmal bi carrément nga xam ne sa jaanib bi, sa xadd bi dañ koy gis fële nii rek. Fi féete sa càmmoñ daal, fi féete sa càmmoñ nga tufli fa ñetti yoon. Loolu bokk na ci li lay musal ci mbir mi. Boo ko defee, borom bi tabaraka wa taala musal ci xinzab, ndax Uthman nee na bi ma ko defee, fa faaltu dalika fa adhabahu allahu anni. Bi ma defee loolu la ma loolu gëj a dal. Bi ma defee li ma Yonente bi soo sallam wax ne loolu saa soo ko yëgatee ci julli, ngay am ak jaxasoo ci julli, na nga muslu ci Yàlla ci cheytaan, nga tufli ci sa côté càmmoñ ñetti yoon. Kadalika wax ji ngay wax audu billahi min shaytaan du nekk ci kaw, doo ko wax ci kaw, wax ko rek kàddu goo xam ne yow di nga dégg li ngay wax, maanaam yëngalal say tuñ ak sa kii, wax audu billahi min shaytaan rajim, nga tufli ñetti yoon. Loolu bokk na ci ilaaj ñu tuddee ilaaj, muy saafara ci li nga xam ne xinzab da koy def. Loolu boo ko defee moom di nga mucc ci moom, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon Uthman ibni Abil Aas. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.